Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki ahlul xadis, maa ngi leen di nuyu bu baax. Sëñ Modou Mbacke Touré, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, xam naa audio bi déglu naa ko, daa mel ni Ahmed Lo moo ci wax ak taalibeem ba Safir Faye. Bon, xam naa ne dinaa waxati ñi jël sama wax ji déformé ko, ku nekk déggee ko nu mu la neexee. Man bon, faalewu ma leen, lu leen neex nañ déggee sama wax, je m'en moque. Démb sax li ma fi wax yóbbu nañ ko seen groupe ya, ku nekk di ma saaga. Loolu foofu la seen xel toll, ndax kullu inaa in billazi fihi yandahu. Li may wax rek encore une fois mooy di bàyyiloo nit ñi xel. Gis nga, am na foo xamante ne buñ fa tollee danañuy dem a dem a dem ba lanceur d'alerte yi dañuy mujj a tàyyi, dañuy noppi seetaan leen. Lii dafa leer te billaahi wallahi tallaahi li ñuy wax ci public ñoom moo tax sax ñi mën a wax wax yu oyofee nii. Lii ñuy wax nii man dama ko considéré ne ay wax yu oyof la, mais wama tuxfi sudurum akbar, li seen xol yi denc moo ëpp lii fuuf. D'abord Serigne Touba radiallahu anhu, Serigne Touba est-ce que dafa nekkul jullit? Ah kay. Serigne Touba est-ce que dafa nekkul ku baax? Ah kay. Serigne Touba est-ce que dafa nekkutoon kuy sonn ki topp sunna yonent bi? Ah kay. Mais lan mooy ayib ci bind ci Serigne Touba, ci posté ko ci sa site? Lan mooy ayib ci loolu? Ba kenn ku nekk génn di weddi tuuma, loo génn di wax, Safir génn di wax, ku nekk naan du man yëguma ko, kii naan ba ma ko yëgee damaa juum, kii naan ba ma ko defee damaa juum. Maanaam kon Serigne Touba bind ci moom lu baax njuumte rek moo war a tax nga def ko, waaye boo juumul moom waroo bind ci moom lu baax. Bu dee yaa ngi ànd ak sa conscience waroo bind ci moom lu baax. Loolu la wax ji di jamtalu mafhumul muxaalafa bi. Maanaam boo demee bay bind ci Serigne Touba lu baax rek daa fekk nga juum. Mooy comme li gars yi di wax, xale buy sol dàllam léeg-léeg xale mën na ko léeg-léeg mu sol ko mu jub, léeg-léeg mu juum sol dàllam mu jub. Maanaam kon Serigne Touba moom booy bind ci moom lu baax rek dafa war a fekk nga juum, waaye bu dee yaa ngi ànd ak sa conscience tranquille waroo bind ci moom lu baax, waroo posté ci moom lu baax, parce que sa manhaj dafa wuuteeg loolu. Mooy ne kon Sëñ Touba wax ji li muy joxe mooy pour yéen Sëñ Touba nekkutoon ci lu baax. Ibaadu yi nii lañ jàppee Sëñ Touba, nañ bàyyi nëbbante bi ñu wax ko mu leer. Ñii di cëkkal seen tubay di sol seen tubay rakk yi nii lañ jàppee Sëñ Touba. Ñaareel bi mooy bu dee nangu nañ ne Sëñ Touba ku baax la woon, te léeg-léeg ñoom bu ñuy fen dañ koy wax, léeg-léeg nga dégg ñu naan waaw mag ñi ñu baax lañu woon waaye dañoo juum, kenn muccut ci njuumte, yàlla na leen yàlla jéggal seen njuumte, waaye ñu baax lañu woon, ñu doon xenc sunna yonent bi lañu woon. Yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa ci mag ñi la bokk. Eh bien comme ku baax la woon, comme ku baax la woon, luy tee ngeen bind ci moom, luy tee ngeen nangu posté ay mbiram ci seen site, comme ku baax la woon. Waaye ku baax la woon bi da ngeen koo gëmul ci seen xol, da ngeen koy wax ci seen làmmiñ pour tuur taalibe yi lëndëm, mais billaahi ci seen xol Sëñ Tuubaa jàppewu leen ko ku baax. Moo tax ngeen di hiñaana bind ci moom, moo tax buñ bindee ci moom lu baax ngeen daw supprimer ji ko, bu ko kilifa gi yégee ne dindi leen ko parce que wuute na ak suñu manhaj. Amee fii ñaar ñoo fi nekk, soit nga baax soit nga bon, wa hadaynaahu najdayn. Léegi bu fekkee Serigne Touba wuute na ak seen manhaj yéen, bind ci Serigne Touba dafa wuute ak seen manhaj yéen, te yéen jàpp ngeen ne yéen a nekk ci manhaj bi jub, yéen a nekk ci manhaj bi baax, yéen a nekk ci sunna wal jamaa, yéen a nekk ci yoonu yonent bi, yéen ay alfirqa naajiya, mooy ne kon Sëñ Touba ci contraire ba la nekkoon. Il n'y a pas une troisième voie, benn ci ñaar moo mën a am. Soit Sëñ Touba nekk ci lu baax, yéen ak moom yéen a bokk nekk ci, soit ngeen nekk ci lu baax, Sëñ Touba wuute na ak seen manhaj, mooy nekkoon nekkutoon ci lu baax. Soit nga nekk ak yonent bi wala nga nekk ak Abu Jahlin, amul ñetteel, amul ñetteel. Bu fekkee da ngeen ko bëgg a dugal ci ñetteel bi tamit ngeen wax ñu fan ngeen koy dugal, mais mënu leen a ñëw nañu Sëñ Tuubaa ku baax la woon, ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu, ngeen nangu ne kii ku doon yeesal sunna la, ku doon dox ci sunna la, ku doon léeg-léeg sax ngeen di fen di wax naan waaw Sëñ Tuubaa da doon cëkkal, Sëñ Tuubaa dafa nangam nangam, ainsi de suite. Loolu yëpp pour conquérir taalibe yi. Et bu ngeen ñëwee bind lu baax ci Sëñ Tuubaa yéen a ngi koy xiñaan, yéen a ngi xiñaan a bind lu baax ci Sëñ Tuubaa.
Lii jëfu iblis la, lii ngeen def nii jëfu iblis la. Yéen ñëpp laay waxal, yéen ñiy sol seen tubay rakk yi, da ngeen ma dégg bu baax, bu ngeen paree ngeen saaga ma lu leen neex, je m'en moque, mais lii jëfu iblis la. Ndax mënu leen ne nekk ci suufu Sénégal, sëñ Touba bokk ci ñi tax tey sénégalais di fier ci nekk sénégalais, ngeen di xiñaan bind ci moom. May wax mbaambee moom naan waaw ñun gàddaay nañ suñ dëkk, lii gàddaay nañ suñ dëkk bàyyi fa suñuy waajur, boobu mënagul lañ suñ bopp dara. Mooy ne kon yéen da ngeen a jàpp ne dëkk ba ngeen nekkoon dëkk bu ñuy def ñaawteef la, parce que lii tax nit di gàddaay xam nañ ko. Bokk na ci mu nekk foo xamante ne dañ fay def ñaawteef, bokk na ci mu nekk foo xamante ne dañ fay mooy Yàlla, jaamuwuñ fa Yàlla, bokk na ci mu nekk ci dëkk boo xamante ne dañ fay bokkaale Yàlla. Léegi Touba wax leen ma yan ñoo am ci yooyu, yan ñoo fa am, lu leen gàddaayloo Touba, wax leen ko nit ñi. Soit mu nekk ne dañ fay def ñaawteef, génn leen ngeen wax nit ñi yan ñaawteef la ñuy def Touba. Soit mu nekk ne dañ fay bokkaale Yàlla, génn leen ngeen wax ñan ñoo fay bokkaale. Soit mu nekk ne dañ fay mooy Yàlla, génn leen ngeen wax ñan ñoo fay mooy Yàlla. Génn leen ngeen wax ko nit ñi, moo gën seen nëbbatu bi ngeen di def. Lii ngeen di def nii, di def ay bukki yu sàngoo deru bëy di dugg si ci gétt gi, xam nañ leen ba pare, ay xawaari ci ngeen, jàppewu leen nit ñi ñu baax, jàppewu leen nit ñi ay jullit. Sëriñ Touba, benn taalibe Sëñ Touba moo gën seeni sëriñ yéen ñëpp, moo ko ëpp tawxiid fuuf. Benn taalibe Sëñ Touba moo ëpp seen sëriñ yëpp tawxiid. Ngeen taxaw fii naan ay dañoo gàddaay ci dëkk ba, bàyyi fa suñuy intérêt, bàyyi fa suñuy nangam. Kon jàppewu leen dëkk Sëñ Touba yi dëkk bu baax. Te Sëñ Touba moom dëkkam boobu la jàppee dëkk bu ko Yàlla terale, dëkkam boobu la jàppee dëkk bu baax, dëkkam boobu lañ ko denc, dëkkam boobu la doon ñaan Yàlla. Yéen ngeen gàddaay ci dëkk boobu, mooy ne loolu yëpp vous en moque. Après bu ñu ñëwee ngeen taxaw cëkkal seen tubéy, guddal seen sikkim yi ba mel ni ay borosu pentik, naan ñun ñoo nekk ci manhaj, ñun ñoo nekk ci sunna. Manhaju lan ngeen nekk? Bu fekkee mënu leen a xajoo ku mel ni Sëñ Touba, mënu leen a bind ku mel ni Sëñ Touba ci seeni sit, manhaju lan ngeen nekk yéen? Ci manhaju lan ngeen nekk? Nangu ngeen ne jàngale na, jéggalu ci audio bu gudd boobu, ma ne nangu ngeen ne Sëñ Touba jàngale na, fànnu xam-xam yu bari bind na ci, yoo xamante ne seeni sëriñ sax am na ci ñoo xam ne binduñ ci, Sëñ Touba bind na ci. Nangu ngeen ne jaamukati Yàlla la woon, nangu ngeen ne ku daan jihaad bi nafsi la, nangu ngeen ne taxawal diine Yàlla bi jaral na ko mu génn dem sonn ji ci biti, noonu Yàlla yi teg ko lu metti. Nangu ngeen loolu yépp, ba pare ngeen di gàddaay dëkkam. Kon mooy ne liggéey boobu Sëñ Touba def yépp, yéen pour yéen zéro la, zéro la pour yéen. Parce que bu dee reconnaître ngeen xam-xamu Serigne Touba, bu dee reconnaître ngeen mbaaxu Serigne Touba, war ngeen na mën a génne loolu wax ko nit ñi. Lu tax tey ngeen bëgg di fontoo nit ñi wax ju bëri, bëgg naan waaw Ibnu Taymiya nañ wax ci moom lu baax, Cheikhul Islam di def ay séminaire ci moom, te Serigne Touba mënu leen a bind ci moom benn article, te chaque jour ngeen def fi ay séminaire Ibnu Taymiya. Seen jumaa ji ca Pikine yéen a ngi ko tuddee Abdullah Ibnul Mubarak, seen jumaa xaw ma fan yéen a ngi ko tuddee xaw ma kan, seen jumaa xaw ma kan yéen a ngi ko tuddee xaw ma kan. Léeg-léeg ngeen def fi ay séminaire di wax ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab, léeg-léeg ngeen def ay séminaire di wax ci Ibnul Qayyim, Ibnu Taymiya, te Serigne Touba moom benn article mënu leen ko koo may. Bal da ngeen di gàddaay dëkkam. Et après bu ñu waxee ngeen naan suñu mbokk ngeen naan déedéet ñun da ngeen ñoo jàppee ay julit, da ngeen di meew, jàppewu leen ñu ay julit, ay xéeféer ngeen ñu jàppee, wax leen ko nit ñi moo gën. Laa xayra fii suhbati man laa yaraa laka misla ma tara lahu. Nag loolu moom yonent bi waxoon na ko bu yàgg. Bu dee jàppewu leen ñu ay julit, mënuñ leen a jàppee ay julit. Fu ngeen xam na ngeen dem, seen sikkim yi bu leen neexee na toll ci seen jumbax yi wala ci seen oom yi, on s'en moque. Kii di taxaw yu weddi tuma naan dafay wuuteeg manhaju ahlu sunnati wal jamaa. Sëñ Tuubaa dafa nekkoon ci ahlu sunna wal jamaa. Sëñ Tuubaa moom moo leen gën a xam lii ahlu sunnati wal jamaa, moom mi nekkoon ci ashariya, moom moo leen gën a xam lii ahlu sunnati wal jamaa, moom mi nekkoon ci malikiya. Ci malikiya la dund, ci la dee, ci ashariya la dund, ci la dee. Bind na ci saxaaba yi, bind na ci wàllu yi, bind na ci yonentu bi, bind na ci Yàlla, lu nekk jàngal na nit ñi naka la leen di tegee ci yoon. Léegi lan ngeen am lu Sëñ Tuubaa amul, lan ngeen def lu Sëñ Tuubaa deful, lan ngeen di jàngale lu Sëñ Tuubaa jàngalewul, ba ngeen am manhaj bu wuuteeg manhaju Sëñ Tuubaa? Xanaa ngeen wax ko nit ñi mu leer, mooy ne yéen pour yéen Yàlla benn paala bu toog ci kaw am benn sikkim bu ngand, dafay teglante ay tànkam, bu guddi jotee dafay wàcc, dafay naaw, malaaka yi dañ koy yenu, dafay reetaan, dafay mer, dafay xàqataay, dafay ngeen wax nit ñi ne yéen seen Yàlla ji mën ngeen koo dessiner. Yàlla dafa am ñetti Yàlla ngeen am, trinité, asma uluhi, sifaat yi, rubu bi. Sëñ Tuubaa moom alwaxidul ahadul fardu samadu la gëmoon, loolu moo leen wutaleeg moom. Moo tax jàppewu leen ko jullit, parce que yéen ay Laata ak Hubal ak Manaata ngeen di jaamu ba léegi. Ndax seen Yàlla bi ngeen bind seen téere ci ijtimaau juyushil islamiya ak ay Isbaatul xaddi ak ñoom nuuni yaag aqidal wasitiya, seen Yàlla ji ngeen fa bind mën nañ koo dessiner. Sëñ Tuubaa nag moom Yàlla ba mu doon jàngale mooy qul huwa allahu ahadu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu ngeen ko bañee. Et muutu bi xayzikum, muutu bi xayzikum. Lii laay wax toujours, nit ñi dama bañ a déglu, da ngeen na am agenda caché, parce que Sénégal ku mënta xajoo Sëñ Tuubaa doo mën a xajoo kenn. Ku mënta xajoo Sëñ Tuubaa ci Sénégal doo xajoo Seydi El Hadji Malick, doo xajoo Maam Alaaji Abdoulaye, parce que ñoom ñëpp benn takk lañu woon. Ndax moom Sëñ Tuubaa ci boppam moo ñu wax ne wa kullu wirdin yuridul murida, ba pare nañu is kulluhum qataan ala sawaabi. Kon bu fekkee ne ngeen Sëñ Tuubaa mi wax ne kulluhum qataan ala sawaabi nekkul ci yoon, mooy ne kon min baabi awlaa ñee ñële nekkuñ ci yoon. Maanaam Macky Sall bu nekkul candidat, min baabi awlaa Idrissa Seck du nekk candidat, di la ñuy wax. E Sëñ Tuubaa bu demee ba nekkul ci yoon, ñam bind ci ñoom wax ci ñoom duñ nekk ci yoon ñoom tamit. Conseil constitutionnel bi régularisé bu dee moom il est illégal, kon ñam yi régularisé ñoom tamit ils sont illégal. Ngeen taxaw fii gàcce sax amu leen ko naan da ngeen a gàddaay. Fan ngeen gàddaay jëm? Fan ngeen gàddaay jëm? Kan moo fi xéeféer ba ngeen koy gàddaay? Kan moo leen xeex ba ngeen di gàddaay? Laa yanhaakum allahu an allazina lam yuqaatilukum fi ddini wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabaruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakum allahu an allazina qaatalukum fi ddini wa axrajukum min diyaarikum an tawallahum. Léegi yéen kan moo leen xeex? Kan moo leen tere julli seen julli? Kan moo leen tere jaamu seen Yàlla ngeen di gàddaay? Mooy ne da ngeen ne jàppewul ñu baax moo tax. Maa ngi jéggalu ci guddal bi. Bu ngeen paree li ngeen mën ngeen def ko, seen baaxu maam mooy seeni saaga yeeg yooyu yëpp ngeen def ko, amul problème. Mais seen mbonte gi ngeen nekkee danañ ko wan àdduna ba nit ñi xam ne jàppewul leen nit ñi ñu baax. Te bis bu ngeen fi amee doole taal ay bomb ngeen fi paree def. Yéen ñëpp ay terroriste ngeen, dañ leen a war a noq ci kaso bi ngeen xam. Sale terroriste que vous êtes, ci kaw ba ci suuf ñëpp laay waxal, képp kuy sol tubéy rakkam moom laay waxal, yéen ibaadu yi. Maa ngi jéggalu ba, asalaamaaleykum.